Salaamaaleykum. Déglu nañ Malick Thiandoum, nga ni bi ñuy nommé conseil des ministres bi, déglu woo ci woon ay nomination, ñu wàññi nga bëggoon a déglu. Du wàññi nga bëggoon a déglu te dégg ko wàññi. Gars yi dañoo fas yéene la wàññi wenn weer, ñaareel bi weer ñu di ko yokk. Dañ ko bëgg a teg ci ay principes yu wér. Souveraineté alimentaire mooy lii ñu commencé: bay mboq, bay dugub, bay bele, bay ceeb, bay ñebbe, bay gerte, bay lépp ci réew mi. Buñ ko defee boobaa daanu wàññi. Te Malick Thiandoum, comme wàññi nga bëggoon a dégg te déggoo ko, milliards yi ngeen waroon a fay impôt te fayagu leen ko, wax ci ñu jox nu ko, ñu dugal ko ci ceeb bi, dugal ko ci diwlin ji, dugal ko ci mboq mi, dugal ko ci engrais bi, dugal ko ci phosphate bi, doomu aadama yi mën koo jariñoo. Li ngeen war a wax am ngeen ko. Du loolu ngeen doon kaas nekk TFM naa dañoo war a wàññi tey, dañoo war a wàññi ëllëg. Fay leen impôt bi ngeen ameel Sénégalais yi. Yéen a tax mënunoo wàññi dund gi. Yéen a jàpp doomu aadama yi ngeen war a jox Sénégalais yi, ñu war cee tabax ci ay hôpital, war cee defaraat ay tali, war cee jàppale nit ñi. Yow Malick Thiandoum, yow lay wax devant le public, ndax yow laa wax nga ni conseil des ministres bi nga dégg doon nga ci séntu leneen lu dul ay nommé, wàññi nga ci doon déglu te déggoo ko ci. Daal ni nan wax dëgg comme wàññi.